Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala man la nabiyya wala rasula ba'dahu, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi rasulillah, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñépp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Nuyoo boobu laa tibbee ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo bi di ko gunge ak ñaan, di ko gunge ak ñaanlu, ak ñaanlu ci mbooleem jaami Yàlla yi fuñ mun di nekk, rawatina ñi ñuy déglu. Ñu ñaanal ñu Yàlla boole musal ñu, ñaanal ñu Yàlla boole mosal ñu, ñaanal ñu Yàlla boole defal ñu saadata daarayni, ñaan Yàlla boole defal ñu ker ak jàmm gi mu ñu dugal, bu mu ñori ker gi ba ñu mën a mucc ci jaamaarloo. Boole ñaan ko ngeen ñaanal ñu ci malaanam sutura mi mu ñu muuree, Yàlla bum ko ñori ci ñun ak yéen ba aljana, bu mu ko ñori ci waajur yi, bu mu ko ñori ci xarit yi, bu mu ko ñori ci soppe yi, bu mu ko ñori ci mbooleem ko mos a tudd baatab laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla woyafal yen gi ci borom kër yi ci jamono jeeg jafe-jafe yeeg niñ koy waxee. Bu ma ko nit waxee man a jamono neex ba kenn ku nekk xenn loo xàttanul rek mu mujj diisal la. Jafe-jafe yi ñuy tawat yépp neexaayu jamono rek la. Jamono neex ba kenn ku ne xenn loo xàttanul. Nit nag bu demoon tey ci àll, ñi fekk fa wurus wala xaalis, ñu ne for leen lu waaye xàttan na yóbbu. Léeg-léeg da nga fora fora for dajale ba xenu loo xàttanut. Su boobaa nag boo ko bëggee xenu rek, loos wu damm coono bu bari mën la caa fekk. Kon jamono neex ba kenn ku ci nekk xenu ca loo xàttanut. Ñii xenu nañ ca soxna, muy senn si soxna fekk xàttanuñ ko. Ñeen dañuy xenu ñaar, xàttanuñ ko. Ñeen dañuy xenu ñett, xàttanuñ ko. Ñeen dañuy xenu ñeent, xàttanuñ ko. Ñii xenu seeni jarbaat, ñii xenu seeni rakk ki seeni mag, ñii xenu seeni mbokk ki seeni xamaale, ba loole mujj diis ci ñoom fu ñu toll yu wonku. Fekk neexaay baa leen yóbbu woon ba ñuy xenu loola, waaye bañ ko xenoo rek lañ yëg di diisaange gi. Su ko defee xen booba lu ci mun di am, yal na Yàlla boole xoyofal ñu ko, woyof goo xam ne moo ñu koy téeñal ba duñ ko yëg. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Maa ngi woon ak yow démb rek ci tawba, tuuba sartaam ya, ba ma misaaloon la ko ci melow xalu safara la. Boo ca dëggee da ngaa war a buddeeku, iqlaaw ñëw, da nga réccu lu taxoon nga dëgg ci, annadamu ala ma faata ñëw.
Xawma wan xal moo lay lakkati, waaye doonu doroti wii wa niyatu allah yahuda illa zanbin ñëw. Bu yi yëpp amee nag ci tuub rek, tuub ga mat na, nga def ak dabaatal ci xàq yi doxoon sa digganteeg sa morom yi, nga dabaatal ci xàq yi doxoon sa digganteeg sa borom, nga sàggane woon ko, war koo taxawee ca julli ya ak ca xoor ya. Gannaaw bu lii lépp amee nag, ci la bunt bu ñu tuddee istigfaar, muy jéggalu Yàlla, door di ñëw. Waaye defi bàkkaar naan astaghfirullah, tuuboo, demut fenn. Moom nga dégg mag ñi ne foo koy taf sa mbir mi, sa astaghfirullah ji tafuwut. Balaa astaghfirullah di am sens, day fekk nga tuub ba pare. Su ma la ko doon misaalal nga mën koo dégg daal, bàkkaar ci ji jamono fa mel ni ku jéggi frontière. Yaa ngi nii jéggi nga frontière wu Sénégal ak Mauritanie. Yow may nappi wala yow may liggéey ne transporteur nga, amuloo laissez-passer ak la ca aju. Gannaaw bi nga jéggee frontière bi, def nga bàkkaar, def nga ñaawteef, nga ne damaa bëgg a tuub. Sharia day wax ne kon gaawal nga buddeeku ci frontière u jàmbur bi nga jéggi, delsiyaar ci sa frontière. Nga ne ko buddeeku naa, delsi naa, mu ne iqlaaw am na, muy buddeeku. Ñaareel bi mu ne la réccul lu taxoon ngay dem ba frontière u Mauritanie di nappi ay jën wala nga fay dugal sa oto te amuloo laissez-passer. Nga ne ko réccu naa lu taxoon mu dal ma, coono ba ma ca fekk, réccu naa ko. Ñetteel bi mu ne la nag gannaaw bi nga réccoo buddeeku, dogul ci sa xol ne dootoo ca dellooti, dootuma jéggeeti frontière. Nga taxaw tamit réccu ci sa xol ne dootuma jéggeeti frontière bi mukk, xalaatatuma ko, li ma ca daj ci coono. Nga def ñetti yëpp nag, tuub nga pare nag, valable na nag. Mu ne la nag kon jéggalul Yàlla, def istixfaar lu taxoon ngay jéggi frontière. Yàlla tere buñ jéggi frontière, ngay dem di jéggi frontière. Tilka xududullaahi falaa taqrabuha, bu leen ko jege la Yàlla waxoon, yow nga dem di ko jéggi, foo ko teg? Kon defal istixfaar. Foofa la istixfaar nag door di amee sens. Istixfaar jooju lu ama am solo la ci jéggalu Yàlla ci bàkkaar yi. Yàlla yonantu bi la ko njëkk a digal, doonte mënta def bàkkaar, waxuma la def ci, waaye xalaat ko sax mënu koo def. Terewul Yàlla ne ko wastaghfir li zanbika, na nga jéggalu say tarxiis, donte amatu tarxiis. Ñenn ngeen liñ namu ci wastaghfir li zanbika mooy na nga jéggalul Yàlla sa bàkkaari xeet wi, ndax sa bàkkaari xeet yu fa mel ni sa bàkkaar la, yaa leen njaboote. Te kilifa du am jàmm feek njabootam nga jubuñu. Kilifa du am jàmm feek njabootam nga teguwuñ ci yoon. Njaboote googa nag nga njaboote leen, kon luñ def rek yow amu yàgg ca biir. Looloo waral yonent bi nga mën koo dégg mu ne sama xeet wi seen problème dafa maa ñor. Ba muy dund mu ne leen sama dund yiw la ci yéen, sama génn àdduna yiw la ci yéen. Saxaaba yi ne ko sa dund de suñu yiw la, xam nañ ko, ndax Yàlla ngi wax ne walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfarullaha wastaghfara lahum rasul la wajadullaha tawaaban rahiman. Lu tax ñoom bañ tooñee seen bopp, def lu ñu war toon a def, defi bàkkaar ni ñëwal la jéggalu Yàlla, nga jéggalu leen, Yàlla jéggal leen. Soo fi neexatut ci saahir, ku ñuy jéggalul Yàlla? Yonent bi ne sama nekk fii seen njariñ la, sama fàddu seen njariñ la, lépp yiw la. Ñu ne ko sag nekk fi suñ njariñ, njariñam xam nañ ko, wax naa la ko. Sa ñàkk fee nekk lu ciy suñ njariñ? Mu ne guddeeg alxames gu jot bar seddi aljuma, guddeeg dimanche gu ne bar seddi altine, sama jëfi xeet wi yëpp danañ ma ko gaaral. Lu cay lu rafet ma ne na jàll, lu cay lu ñaaw ma teg ci sama loxo, di ko jéggalu Yàlla, di ko jéggalu Yàlla, di ko jéggalu Yàlla, ba Yàlla jéggal ma ko, ma door a wax na dem. Kenn du yonent bi, munuñ koo fay. Mu ne dinaa jéggalul Yàlla ñëpp, ñaar dong laa dul jéggalul, mooy ñaar ñu meroo, wanante gannaaw, kenn ku ne wax sa morom baax na, te seen ñaari baax na yi benn baaxut ci. Moo xam ñaar nga jëkkër ak jabar lañ, waajur lañ ak doomam ji, nit ak mbokkam la, nit ak xaritam la, nit ak dëkkandooram la, wanante gannaaw, noonoo xante. Mu ne may wax ne bàyyi leen leen ñoom ñaar feek ba ñuy jubóoxee, Yàlla di leen door di jéggal, ndax ci laa ni door di jéggalul. Kon ndeke jéggalul Yàlla xam na njariñ. Jéggalul Yàlla ak yonent bi xëpp doole. Ñaan ak ko xam garante day xam garante. Su boobaa nag kon ku ca bëgg a dugg, bul noonoo sa morom. Ku mun di doon, looy xëccoog moom, bu la ko gënee bëgg rek nga bàyyee ko ko. Defal la Muawiya waxoon: law anna bayni wa bayna naasi sha'ratun man qataat. Mu ne su ma doon xëccoog sama moromi nit ñi kawar, kawar ni mu neexee dog, kawar ni mu oyofee, su ma ko doon xëccoog nit ñi du dagg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne buñ xëccee rek ma yolomal, suñu yolomalee rek ma xëcci. Kon nag kawar buy dagg ñaar a ko xëccoo, waaye bu ko ñaar xëccoo du dog mukk. Mu ne kon foofa laa toll ci àdduna. Foofa nag bu fa ñëpp tolloo rek jàmm am. Sa kuddu gi daal jàmm dong lay ràcc. Ku kuddam ràcc jëmee ci ay, nga bàyyi ko ayam wa noppalu ca. Tax mu ne kon yow yonent bi, jéggalul sa borom sa bàkkaari xeet wi, ne ko wastaghfir li zanbika. Fii mu ne ko wastaghfirillaha inna Allaha kaana gafuran rahiman. Jéggalul Yàlla, Yàlla naka jekk daal jéggale a kon la, Yàlla naka jekk daal yërëmaa kon la. Fële mu ne ko fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Na nga sàbbaal, sàbbaal boo xam ne day làmboo sant sa borom, waaye bul ca xem, na nga ko jéggalul. Na nga xam ne tamit sa borom daal naka jekk daal nangu xaakoon tuub la ci jaam bi. Fële tamit mu ne lazina taqaw inda rabbihim jannatun, ba muy waxee ne wal mustaghfirina bil ashaar, foofa ma ngay wax ñooy jéggalu Yàlla ca waxtu njël ya, jëmee ko ca saxaaba ya ak ca xeet ya. Ba tey tamit foofa lay waxee ne wa man ya'mal su'an aw yaxlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha gafuran rahiman. Képp ku def lu defuwut, boole wala nga tooñ sa bopp ci def bàkkaar, nga boole ko tofal ca jéggalu Yàlla, da nga fekk Yàlla di jéggale a kon ku mën a jéggale la. Kon aayaat yi tegtale jéggale ci Alquran, jéggalu dafa bëri de ak jéggale de. Bokk na ci wa maa kaana Allahu li yuazibahum wa anta fihim wa maa kaana Allahu muazibahum wa hum yastaghfiruna. Moo tax aaya ji bu ko yonent bi Musaa na jàng, Yàlla ne du ma leen mbugal mukk, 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 feek Sayyiduna Muhammad mi ngi ci seen biir ci saahir. Bu fi noppee nekk, du ma leen mbugal mukk feek yéen a ngi sax ci jéggalu. Yonent bi daan wax ne kon nag sama nekk ci yéen garante la. Nga xam ngeen ñaari garante: maa ngi fii may seen garante, jéggalu Yàlla nekk fi di seen garante. Su ma demee bàyyi leen ak benn garante. Su ngeen ma gisatul, benn garante ngeen dese, mooy jéggalu Yàlla. Su ngeen ca nekkee mucc, su ngeen bàyyee jéggalu Yàlla alku. Kon nag guddeeg bëccëg nañu sax ci istigfaar, te xam ne istigfaar lu ama am doole la. Yàlla bëgg na fuñ toll ñu ngi koy def. Bokk na ca ba nga koy wax ne walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba ila Allah walam yusirru ala ma faalu hum yaamaluun. Loolu lépp ay ayat la yuy tegtale jéggalu Yàlla ak doole ju rëy ji nga xam ne nii am na ko. Noonu tamit ngay fekkee ko ci asaar, ci hadis yu bari di tegtalew jéggalu Yàlla ak doole ja. Yonentu baa ngi nii, wax naa la ko, maasum la, manta mooy Yàlla, te wax na ne innahu la yugaanu ala qalbi wa inni la astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra. Mu ne maa ngi nii danaa toog rek am lu yëngal sama xol bi, ma toog jéggalu Yàlla ci benn bis bi 100 yoon. Ñu ne mooy bët bu set rek danaa yéeg 100 maqaama. Maqaama bi mu yéeg léegi, bu ko comparé bi mu wàccoon, day mel ni ci bàkkaar la nekkoon. Loolu dong mooy waral maanaam jéggalu ga, ndax xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabin la mutasawifuna yi di wax. Ba tey gis nga tamit Abi Hurayra wax na ne sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne, muy maanaam yaqul: wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 marra. Kooku Buxaari yu indi na hadis bi. Mu ne maa ngi nii, maa ngi waat ci Yàlla di ko gëñ ne danaa jéggalu Yàlla di tuub jëm ci moom ci benn bis bi rek lu ëpp 70 yoon. Kon yonentu mi manta mooy Yàlla, mënu koo xalaat, mënu koo def. Buy jéggalu Yàlla lu ëpp 70 yoon, ñun ñu ciy xëy di ca gont di ca fanaan. Ci jéggalu Yàlla lañ war a xëy de, ci lañ war a yendu de, di lañ war a fanaan de. War nañ fexe di ko def lu ëpp million ci bis bi. Beneen hadis bi yonentooy wax ne walladi nafsi bi yadihi law lam tuznibu la dahaba Allahu taala bikum wala jaa bi qawmin Yuznibuuna fa yastaghfiruuna Allaha fa yaghfiru lahum. Muslim. Yonentu bi nee na maa ngi waat ci koo xam ne sama bakkan bii ci loxoom la ne, te kooka mooy Yàlla. Noonu la daan waatee. Mu ne su ngeen fi nekkutoon di moy Yàlla, di ko jéggalu, Yàlla jëlee leen fi léegi, andi fi ñu koy moy du ko jéggalu, ndax yëg na ne mënuñ koo ñàkk a moy, kon faw ñi di ko jéggalu. Kon nag suñ fi nekkee di ko moy rek te duñ ko jéggalu, dañuy faagaagal rek andil ñu ñu koy moy di ko jéggalu. Loolu rek la bëgg a wax. Mooy mënta ñàkk, kon nañu jéggalu fuñ mun di nekk. Kon jéggalu Yàlla ngoog, xadis yi koy tegtalee bari na. Yàlla di ci xiirtal tabaarakallaahu jaamam yi bañ yàqule, yonent bi di ci xiirtal xeet wi bëgg ñi baaxle, lépp ci doole yi istixfaar ak mbiram mu am doole. Ba tax na boo demee ci Ibnu Omar, Yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa daan wax ne: kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fil majlisil wahidi mi'ata marra, rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Ibnu Omar nee na ñun de daanañ toog ci benn gaara place, nekk fa ak yonantu bi, dégg ko muy wax ne rabbi ighfir li, yow Yàlla, Yàlla nga ma jéggal, te maa ngi tuub ci yow. Loola daal yonantu bi daanañ toog di compter mu di ko wax, ñii compter mu di ko wax lu ëpp 100 yoon ci benn toogaay bi. Kon nag mbokki jullit ñi, na istixfaar yi bëri, jéggalu Yàlla yi na bëri, tuub dellu ci Yàlla yi na bëri, ndax képp ko takkoo istixfaar, istixfaar ga dana la may mbooleem xat-xat goo nekkoon, Yàlla génnee la ca, njàqare goo nekkoon, Yàlla defal la ca yër-yër. Foo toll Yàlla di la wërsëgal foo ko foogeehut ak noo ko foogeehut. Kooku yonentu bi wax na ko, Alquran dëggal ko. Yonentu bi nee na: man lazimal istixfaara jaala Allahu lahu min kulli diqin maxrajan wa min kulli hammin farajan wa razaqahu min haythu la yaxtasibu. Abu Daawuda moo indi xadis boobu. Li koy firndeel, yonentu mos naa, maanaam mos naa toog, benn waay ñëw ci moom tawat ko. Maanaam bi mu ko tawatee doom, mu ne ko demal nga def istixfaar, Yàlla dana la may doom. Kii tawat ko ay tool, mu ne ko demal nga def istixfaar, Yàlla dana la jox tool jàtti ba nga doyal. Kii tawat ko ndox, mu ne ko demal nga def istixfaar, am nga tool waaye da ngaa bëgg Yàlla ji taw, da nga am lépp. Su ko defee nag, maanaam ñoom ñett ñëpp ñi feebar, yonent bi bindal leen benn ordonnance, te seen feebar ya bokkul, ñoom ñëpp ñu wér. Mu jàng aaya ja ne: istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Kon nag maa lakum laa tarjuna lillahi waqaaran. Kon gis nga ko, istixfaar ndeke mën naa may ñett yëpp. Yursili samaa alaykum midraaran, Yàlla ji taw rek, foo soxlaa ndox am ko. Te Omar dafa daan wax ne fu ndox am, alal am fa. Wa haysu yujadul maa'u yujadul maalu. Moo tax boo bëggee réew naat, na ndox ma bëri rek, ñi bay noor ak nawet, soo amee rek gàncax ga bëri, réew ma naat. Waaye bëgg rek di bay nawet bàyyi noor ci beekoor rek, mënoo ca dara. Su ko defee kon nag nga am doom, nga am soxna, doom jafe la, waxuma la doom ju góor, saxal ci istixfaar, balaa yàgg rek Yàlla may la doom yu góor ak yu jigéen. Nga am ndox, ami doom, waaye amuloo ay jàtt yu ñu war a dem pour xëy war a dem tool, boo tamit joxoñ leen istixfaar, bu ngeen ko saxee rek Yàlla may leen jàtti, ngeen ama am bay mujj di dogle. Ba nit ñi bàyyi istixfaar ba léegi la tool jafe. Moo tax nag istixfaar am na doole. Ba yonentu baa ngi wax ne: man qaala astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Mu ne ku wax baat yi ne maa ngi jéggalu Yàlla mi nga xam ne benn buur amul bu dul moom, te mooy ki nga xam ne mooy kuy dundu, dundam gi nga xam ne dee du ko gaar, mooy taxawee mbooleem mbiri jaami Yàlla yi, maa ngi tuub jëm ci moom. Yonentu bi ne ku wax lii, Yàlla jéggal la say bàkkaar yëpp, donte amoon nga bàkkaar bu day ni ku mos a daw ci xare. Xam nga ne kon istixfaar am na doole. Kon nañ ci sax: astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah, astaghfirullah alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Yonentu bi nee na ku ko wax, donte benn yoon la ci waxin, sa bàkkaar yëpp Yàlla jéggal la ko, donte am nga bàkkaar bu rëyee ni ku daw ci xare. Xadis boobu Abu Daawuda solo na ko, Imaamu Tirmisi yu solo na ko ak Xaakim.
Mu nekk hadis boo xam ne bu wér a wér la. Kon istigfaar am na doole. Istigfaar nag, bu ñu jéggalu Yàlla dafa bëri, waaye mbooleem istigfaar yi ñu jéggalu Yàlla, bi ci ëpp doole ñu ko tuddee sayyidul istigfaar, mooy lii ma bëgg a wax. Jéggalu Yàlla yi seen sang, ba tax na jaamu bi Yàlla bu ne war koo mokkal, ñu koy tuddee sayyidul istigfaar, mooy an yaqula al abdu: allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, xalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yonent bi wax na ne képp ku wax lii bëccëg, mu hóolu lim wax, dee ca bis booba njëkk ngoon di jot, ci waa aljana lay bokk. Ku ko wax guddi, hóolu lim wax, dee njëkk suba di jot, kooka ci waa aljana lay bokk. Lii ma wax la, Buxaari yu moo indi hadis bi, te dara gënu koo wér. Lii ma wax la di hadis bi, Alquran dong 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 moo ko gën a wér. Kon ñaan gi am na doole. Allahumma anta rabbi, laa ilaha illa anta, xalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yonent bi nee na: man qaalaha fi nnahaari muqinan biha fa maata min yawmihi qabla an yumsiya fa huwa min ahli aljanna, wa man qaalaha min allayli wa huwa muqinun biha fa maata qabla an yusbiha fa huwa min ahli aljanna. Rawahu albuxaari. Kon dëgg dëgg nag daal, Yàlla daal bëri na promotion yu ñu may. Promotion yi bëri na de, diine jee bëri promotion. Promotion nag dafa laaj profito. Comme jamono sax wala keneen buñ ne mi ngi ci promotion, nga ne naa gaaw jënd carte balaa promotion yi bay jeex. Waaye waaye sa dund gi yëpp promotion la. Gaawal gaaw nga profito ci topp ci Yàlla bala ngaa dee. Bu dee xasee ñëw rek, promotion ba jeex na. Sa wér gi yaram gi de promotion la. Profito nga topp ci Yàlla bala ngaa wéradi. Boo xasee wéradi, lu bari dootoo ko mënati. Sa kartan gi la Yàlla jox la promotion la. Profito nga jox ko Yàlla balaa màgget a ñëw. Boo xasee màgget, lu bëree bëri mënatuloo ko. Sa am jot gile, maa ngi dem tey fii, maa ngi dem ëllëg fale, lépp promotion la. Profito ci nga topp ci Yàlla balaa xata ñëw. Bis bu ñu demee ba ne naaj naam, maanaam naaj naam guddi na, foofa xat-xat ñëw na fa, dara desat du fa lu loola. Su boobaa kon nañu promotion ci dund gi nga xam ne moo ëmb suñ wér gi, dund gi nga xam ne moo ëmb suñ kartan gi, dund gi nga xam ne moo ëmb suñu ndaw gi. Suñ ci profito yee rek, danañ yóbbu ci promotion fi ñu bëgg a yegg ba du ñu yàqule dara. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, defal ñu naataange, defal ñu barke. Jëlee nañ ci Sawbaan radiyallahu anhu mu ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ida nsarafa min salaatihi istaghfara allaha salaasan wa qaala: allahumma anta salaamu wa minka salaamu, tabaarakta yaa zal jalaali wal ikraami. Mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bu mosaana julli ba sëlmal, day wëlbatiku rek wax astaghfirullah, astaghfirullah ñetti yoon. Bu ca bàyyeekoo ne allahumma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta yaa zal jalaali wal ikraam. Bu waxee lii, moom la daan wax ba pare. Lii yonantu bi dafa taqoo woon di ko wax. Imaamu Sawbaan moo solo maanaam hadis bi. Su ko defee kon nag, lii tamit jar na di ko wax gannaaw julli. Beneen riwaaya ya dana wax ne kayfa istigfaar, kaana yaqul astaghfirullah, astaghfirullah. Loolu la Muslim wax. Beneen riwaaya bu dafa daan wax ne astaghfirullah, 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 moom yonent bi gannaaw bu sëlmalee julli ba pare. Waaye boo jëlee ci Aïcha radiyallahu anha, dafa wax ne yonent bi de kaana rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuksiru an yaqula qabla mawtihi subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mu ne yonent bi daal ku bëri woon lu mu daan wax la subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Maa ngi tudd sell ak Yàlla, di làmboo di ko sant, maa ngi koy jéggalu di tuub tamit, maanaam di jëm ci moom. Kon mbir yaa ngoog ak doole ji mu am. Gis nga tamit ñu ne yowmal qiyaam Yàlla dina taxawal ab jaam, jaam bi taxaw ci kanam Yàlla, Yàlla ne ko: yow sama jaam bi, maa ngi nii Maanaam ne ko yow yabna Aadama, innaka maa daxawtanii wa rajawtanii xafartu laka ala ma kaana minka wala ubali. Yabna Aadama, law balagat zunubuka anaana samaa'i summa staghfartanii xafartu laka wala ubali. Yabna Aadama, innaka law ataytanii bi qurabil ardi xataayan summa laqaytanii laa tusrik bi shay'an. Kon gis nga mu ne ko yonentu bay wax, mu ne yowmal qiyaam Yàlla danay wax jaam bi ne ko: yow jaam bi, dooma woo mukk yaakaar ma lu dul ba jéggal naa la, faalewuma ci loo def dara. Yàlla nañu ko Yàlla wax. Dana wax ne yow doomu aadama gi, sa bàkkaar yi bu bëri woon ñu koy jal ba mu yegg ca gogi asamaan, soo ma jéggaloo Yàlla ma jéggal la, faalewuma li nga def. Yow doomu aadama, soo ma dikkaloon lu toll ni suuf lépp nga moy ko ci Yàlla ci ay ñaawteef, nga dajeeg man bokkaale wuloo maag kenn, su boobaa tamit man danaa la indil lu toll noona ci njéggal. Kon jéggalu Yàlla daal am na doole, nañ ciy sax luñ ci man di ko def. Ma jëlee ci hadis boobu may tëjee wàllu woowa, jëlee nañ ci ku mel ni Ibnu Omar, mu ne yonent bi dafa mas a toog ak jigéen ñi, mu ne yéen jigéen ñi, yéen a ngi nii de saraxe ngeen, ñu ne waaw. Bëri ngeen istixfaar, ñu ne waaw. Mu ne in man de maa ngi nii gis naa leen, waaye yéen daal yéen a ëpp safara. Yéen de yéen a dàq saraxe ci waxin, bokk ngeen ci ñi gën a bëri istixfaar, waaye daal ba ma xoolee safara ñu ubbil ma ko, yéen a ci ëpp. Benn jigéen ci ñoom ne ko: ana lana tax ñu ëpp safara, yow yonent bi? Mu ne ko daal li tax ngeen bëri safara ñaari yëf la: da ngeen a bëri lu ngeen di rëbbe, sant Yàlla daal da ngeen koo néewle, fu ngeen toll yéen a ngi rëbb rek, te bu seen borom kër yi, te bu seen jëkkër yi leen wax wax ju ñaaw ñu sonn lool. Beneen bi ci tegu tamit, da ngeen a mën a weddi ak kàndoo. Seen jëkkër dafa sonnoon ci yéen, bëgg leen, ñi laaj ko can, mu jënd rajo, ñi may ko, jël ñëw maanaam jënd lal, waajtaay gaag, joxe dépense baag, ordonnance yaag yeneen yi ci aju. Benn bis jot ngeen xuloog moom rek, tàcc ko ne ko amuloo ma benn njariñ, amoo benn njariñ ci man. Kàddu yooya xoyof na seen làmmeñ, waaye diis na ca Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ñi taxaw mu ne: yaa ma'shara nisaa'i tasaddaqna wa akthirna min al istighfaari fa inni raaytu kunna akthara ahli naar. Gis naa leen ko. Qaalat imraatun minhunna ma lana aktharu ahli naar? Qaal tukfirna laana wa takfurna al ashira. Ma raaytu min naqisaati aqlin wa diinin aglaba li di lubbin minkunna. Qaalat ma nuqsaanul aqli wa diin? Qaalat shahadatu imraatayni bi shahadati rajulin wa tamkusul ayaama la tusalli. Hadis boobu Muslim moo ko solo. Saxaaba yi dañoo bëri rek, sa jigéen ñi dañoo toog, yonent bi ne na ngeen bëri lu ngeen di saraxe de, na sarax yi bëri yéen jigéen ñi, lu ngeen ci def xeeb leen ko. Na istixfaar yi, jéggalu Yàlla yi bëri ci yéen jigéen ñi, lu ngeen ci def xeeb leen ko. Ñu ne ko lu tax nga ñuy xeebaloo sarax yeeg istixfaar yi? Mu ne dañ maa ubbil safara nam war a demee ëllëg, ba ma ko xoolee yéen a ci xëpp. Benn jigéen ne ko lu tax ñu xëpp ci safara? Mu ne da ngeen a bëri lu ngeen di rëbb, da ngeen a bëri lu ngeen di weddi ak kàndoo. Démb lépp rafetoon, tey rek taxaw. Ba dañuy wax ne jigéen ñi ñaari mbuus lañ am, mbuus gu njëkk gi dañ koo takk ba mu dëgër, beneen bi dañ koo tekki. Loo leen defal ci lu baax ñu dugal ko ci mbuus gu bënn ga, duñ ko fàttaliku, duñ ko waxee. Loo leen defal ci lu bon ci tarxiis, ñu takk ko ci mbuus gu dëgër ga, boo lëggee rek ñu tekki ko, yaa ma waxoon nangam, yaa ma defoon nangam yu dul jeex. Mu ne tamit duhut ne da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne seen xel yi taxut koo matul 100%. Mu ne na boroom xel moo xam ne dafa wàññeeku, boole ku diina ju wàññeeku, not boromam xel daal, loolu xéeme na. Ñu ne ko lu xel yi maa ngi wàññeekoo ak diina ji? Mu ne yéen a ngi nii, bu seen xel yi matoon, benn seede góor, benn seede jigéen.
Waaye Alquran dafa ne ñaari seede góor, ñaari seede jigéen mooy taxawee genn seede góor. Waaw. Beneen bi tamit mu ne leen diina ju manqué ja, yéen a ngi nii weer wu dee ngeen toog, ñi 5 fan, ñi 7 fan, ñi 10 fan yoo xam ne du ngeen ko julli. Loolu li kon diina ju manqué rek lay tekki. Kon maa ngi leen di ñaan yéen jigéen ñi, na ngeen bëril lu ngeen di def istixfaar. Yéen jigéen ñi, na ngeen di bëril lu ngeen di saraxe, ndax bañ ma ubbilee aljana yéen laa gis yéen a ci ëpp. Waaye jigéen ñooñu yàlla bu ci liggéey jigéen ñi suñu réew mi bokk, jigéen ñi Sénégal yi wala ba ci kenn dem safara. Ñëpp tabaarakallaahu yàlla wërsëgalee ñu aljana ci waajur yi, ci soxna yi, ci njaboot gi, ci xarit yi, soppe yi, am di jàmm yëpp. Yàlla boole dugal ñu ca mbatam yërmande mu yaatu mooma. Ñëpp bokk dugg aljana bila iqaabin wala xisaab. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla na yàlla defal leen ko, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.